Nekkoon xale daa doon gis yaay ji daa di dugal ay góor ci biir kër gi ba ci biir néegam, te moom xam na yaay ji lu mu doon def. Waaye comme benn moment tamit moom xam na ne xaalis boobule moo leen doon dund, ndax moom xam na secret yëpp, xamoon na ne yaay ji daa doon jaaye boppam. Te saa yu mu ko doon laajte ana sama baay, yaay ji daal di ko tontu ne sa baay dafa dee, te moom dafa yàgg sonn ci loolu. Histoire bi ma leen di nettali nii ci kaw vidéo bi nii, benn xale bu jigéen la woon tudd Nogay. Yaayam moo ko doon woo ngir mu mën ko dugal ci liggéey bu mu daan def ngir mu mën a am xaalis bu bari. Te jamono yooyu noonu Nogay jànq la woon, xale bu ndaw tollu ci 17 at. Yaayam daal di ko dugal ci métier bi ngir mu mën a dund boppam. Te histoire bu metti la woon nag, ndax soo xoolee Nogay dafa nekk xale boo xamante ni ci daa doon jàng école ci jamono yooyu le, élève brillant la woon. Seen professeur yi sax ci lu bari dañ ko yàgg wax naan ko ne soo continuer ci yoon bi nga nekk nii, di nga nekk nit kuy réussir ci jàng yi, ndax am nga talent bi, am nga niveau bi. Te Nogay moom dafa doon jàng ci école depuis primaire, mu daal di ko réussir avec brio, dem ba ci secondaire, musul redoubler ci benn classe, musul jànkonteel benn jafe-jafe ci école bi. Waaye daal fa la mbir yi commencé di gën a métti ci moom, mooy que ne Nogay moom musul xam kan moo ko jur, ndaxte baayam kenn xamu ko woon, te yaay ji rekk moo ko yar, te moom musu ko wax kan mooy baayam. Noonu la nekkoon di dund ak yaay ji. Léegi mu jàng pare première, dugg ci école secondaire, maanaam lycée, pare ci lycée bi, léegi mu war a dugg dem jàngi ci université. Te jamono yooyu le yaay ji mu daal di ko wax bu leer nañ que moom amul xaalis, mënu ko yore ay jàngam ci université, donc su yaboo nu ñëw ñu bokk ci benn liggéey, jaayante seen bopp ngir loolu, su ko defee dinañ am xaalis bu bari. Léegi comme Nogay moom depuis bu mu nekkoon xale daa doon gis yaay ji daa di dugal ay góor ci biir kër gi ba ci biir néegam, te moom xam na yaay ji lu mu doon def. Waaye comme benn moment tamit moom xam na ne xaalis boobule moo leen doon dund, ndax moom xam na secret yëpp, xamoon na ne yaay ji da doon jaaye boppam. Te saa yu mu ko doon laajte ana sama baay, yaay ji daal di ko tontu ne sa baay dafa dee, te moom dafa yàgg sonn ci loolu. Mu bëggoon dund ak baay bi, mën a nekk ak ñoom. Ginnaaw bu mu paree jàng lycée war a dugg université, ci la yaay ji xool ko ci ay bët, daal di ko wax ne Nogay, dama bëgg nga ànd ak man léegi ñu bokk ci benn liggéey, liggéey bi may def ngay def. Ci le ko ne yaay, danga bëgg man ma daal di tëdd ak góor ñi ngir xaalis? Yaay ji daal di ko tontu lu ci bon ci loolu, ndax xanaa danga ma gisul ci loolu laa nekkee di ñafe ngir ma mën a dundal la depuis bu nga nekkoon ci primaire ba léegi nii sa secondaire, nga daal di am xaalis ci loolu. Kon yow itam yow da ngaa rafet, xam nga loolu, te xam nga ne itam soo ci duggee ci lii di nga am xaalis bu bari, d'autant plus que su ko defee nga mën a daal di yóbbu sa bopp ci université, mën a fay sa frais, lépp li nga xamante ne ni soxla nga ko. Nogay Daal di ko ne: "Waa yaay, man fu ma toll nii am na 17 at, loolu kase laa am." Yaay tontu ko ne: "Ah, loolu du dara, loolu du dara. Xam nga ne at bi di ñëw nga war a am 18 at, comme say moroom yu bari ñoom ñu ngi set ngir sëy. Te yow mii nii xam nga ne lii dafa nekk business bu bari xaalis nag, te jigéen bu mel ni yow soo si duggee nga ànd ak man, naa la woon secret yi yëpp, di nga xam si lu bari." Ndax benn moment tamit nañ waxante dëgg, am nay jigéen yu bari ñu nga xamante ne bëgg nañ si dugg def lii, waaye daal du ñoom, du ñëpp am rafetaay bi ak attirance bi nga am. Loolu tamit moo wax la ko nga dëgg. Noonu la yaay ji convaincre Nogay ba mu mën a dugg si jaayante boppam. Léegi benn guddi, premier guddi ba nga xamante ne si lañ tàmbali, ñoom ñaar ñoo jëlandoo ci benn taxi, ñoo duggandoo ci benn taxi dem ba ñu egg fu moo xamante ne si foofu la ñu war a taxaw. Léegi yaay ji daal di wax ak doom ji Nogay. Bu ñu agsee, yaay ji ne ko: "Nogay, gis nga man ak yow dañu xaw a dañoo war a soriante, yow nga dem taxaw fee nele, yaa ngi dëgg." Mu daal di ko teg ci code yi yëpp ngir mu mën a comprendre, comme début la woon activité bi du muy demee. Waaye nag Nogay moom depuis mu wàcc foofu noonu dafa daan ñaan ci xolam ngir jàngalekatam bañ koo gis wala yeneen moroom yi bañ ko gis fu muy taxaw di jaay boppam, ndax moom dafa am réputation bu baax bu rëy ci biir école bi, te moom musul xalaat ne dina dund ci nii. Comme moom fu mu taxawoon léegi jigéen yu bari daal di ko entouré côté boobule, ñuy ree. Góor bu ñu gis muy romb ak otoom ñu daal di ko signalé: "Eh man maa ngi ni, maa ngi ni, fooy dem? Hôtel ngay dem, taxawal, taxawal ñu waxtaan." Te moom mu ngi doon xalaat naka la mën a def ngir mu mën a rëccu ci lii, di xalaat, xamul lan mooy nekk décision, naka la war a def ngir mu mën a andi xaalis, ndax su andulee xaalis itam yaay ji dina mer lool ci kawam. Moo tax nag benn moment mu yàgg taxaw. Après ginnaaw bu mu yàgg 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 xalaat, benn waa ji ak kat-katam mu daal di wàcc ay vitram, klaxonné ko, signalé ko. Yeneen ñi nga xamante ne ñu ngi ci côté bi di ko signalé, mais waaye moom da leen di romb ñoom ñëpp, mu daal di jubanti ci moom, malgré que jigéen yi yëpp ci otoom la lañ daw, waaye moom tamit mu bañ leen di faale, mu continuer dem ci Nogay, mu daal di ko jox loxo, mu ne ko: "Bébé, yow doo ñëw dugal ci biir oto bi, nañu dem gaaw." Waa ji loolu la wax Nogay. Léegi Nogay xolam bi ci la tàmbali mel ni mu ngi koy wocc ngir tiit, xamul woon expérience bi, musul xam ne nii lay demee. Ci saa si mu commencé daal di xalaat comme ci lu bari ñu ngi ko doon nettali que jigéen yu bari dañ leen di utiliser comme ay sacrifice, ay rituel, te loolu kese moo doon nekkoon ci xel mi, te moom bëggul ñu daal di ko jëfandiku ci rituel yooyu noonu. Moo tax nag mu daal di ko wax ndànk, mu ne ko: "Waa ji, fan lañ dem?" Waa ji ne ko: "Hôtel, hôtel lañ dem." Mu daal di ko laaj: Ñaata ngay jël?" Mu ne ko, mu daal di ko wax prix am. Après waa ji ne ko: "Léegi man mën naa la ko doubler." Ci biir oto bi waa ji commencé daal di laal tànk yi, di ko raay, di ko caresser ba xaw a dugg ci kaw. Moom daal Nogay moom xamul daal lan la war a def ngir mën a rëccu ci lii, ndax à chaque fois mu ngi xalaat que naka la yaay ji mën a def Jëfin ni bon bi ni daal di ko dugal ci liggéey bi nga xamante ne amul benn valeur, nga xamante ne moom mu am avenir bu brillant ci kanamam, mu daal di yàq dundam. Moom mi nga xamante ne ci mu daal di nag jàngalekat bu am yaakaar du sell, te léegi mu daal di dugg ci yoon bu nga xamante ne ci baaxut. Kenn ñaanul Yàlla sa doom ki nga xamante ne am nga sa xel, doo yéene sa doom mu mën a nekk ci liggéey bi ak lu mu mënta doon tamit, ndax lii yëpp jaru ko. Ndax ci biir oto bi daf di doon laaj boppam ndax góor bi moom am na intention bu baax, ndax góor bi moom du dem di ko sacrifier, di ko def rituel, lépp genre xalaat bu bon boo xamante ne ci métier bu mel nii nga xam ne nit ñi voilà ñu ngi koy wax, moom mu ngi ko doon xalaat ndax mos fa nekk, mais waaye am na ay expérience ci wax yu bari ñuy wax ay wax yu mel noonu. Dafa xalaat sax lu tax waa ji sax mu daal di dem ba bëgg a doubler prix am. Lii yëpp da ko jaxase xelam, ndax lii yëpp dafa nekk lu graaw, lu ñàkk kersa, zéro valeur, amul lu nga xamante ne si moo ko gën a bon ci ginnaaw loolu yëpp. Moo tax nag moom benn moment ba léegi mu ngi xool daal naka la lii mën a nekk yaayam ci boppam daal di ko dugal ci liggéeyam, nga xam ne moom mu nekk élève bu brillant, élève boo xamante ne si ku bëri avenir, ku am yaakaar, ñëpp miser ci moom. Waaye daal dafa mel ni yaayam yàq na àddunam. Est-ce que lii dafa war a di nekk? Man de toute façon na ngeen bind seeni xalaat ci commentaire yi ak lu mënta doon. Su ko defee prochaine fois nañ continuer certainement ci histoire bi wala yu mel nii, mën nañ ko gën a yaatal ci beneen aspect nga xamante ne ci xëy na lu bari ñu ngi koy gis ci biir société bi. Ma daal di leen di jaajëfal seen teewlu ba beneen yoon incha Allah. Leen di fàttali itam ngeen di abonné, teg seen baaram ci cloche de notification bi ci chaîne bi. Jërëjëf, ba beneen yoon,